Xale def jongo ba baax doon riis.
Xale wëndeelu, xale wëndeelu.
Ndax Mamy Cobra ñëwoon fii sama sag la, ndax ñëpp ku ne gis na internet bi nu mu mel, te ñëpp newoon nañ fi ñëw. Ndax ni ma bëggee sëñ Fallou nu ko raw la bëggee sëñ Fallou. Mosu ko fee fekk, Touba la ko daan fekk muy def ko dindi comme ni ma koy defee, waaye daa bàyyi tey yitteem yëpp jóge ba kees ñëw bokk ak man bés bi. Barki Serigne Touba bi ma lay fekk foofu xalaatuma woon fay bi. Da ngay gor nag di la wax ne la sama digganteeg yow pik ak per, ndax sëñ Fallou ñu boole. Ñiy wax rek laa bëgg ñu noppalu, te ñii commentaire ñu bàyyi. Ñaar ñu Yàlla boole kenn mënu ci dara. Mamy Cobra influenceur la, dafay liggéey. Mame Ndiaye Savon influenceur la, waaye dafay liggéey. Kii amul benn sens interdit comme ni ma ko.
Ndax Mourtala Mbaye moom maam Thierno Ibrahima Mbacke ndaamal daaru lay yama gën a riis yaay. Dama laa bëgg, dama ni Bébé Binta agsi na, waaye nag danoo bëgg a daal di tàmbali nag li nga xamante ni mooy màggal gi, ndax ku ne màggal ne bernde, ku ne màggal ne jàng alxuraan, ku ne màggal ne jàng xasida yi, waaye ku ne màggal ne waxante lu baax, ndax réew mi nag foofu la ñu toll. Mamy Cobra def na li nga war a def. Maam soo paree day am na ku la bëgg a joxi teraangam balaa Mourtala Mbaye di ñëw. Akasa ma nga jógee ba Malika, yor na fotom de, nee na maam.
Aya sodaan dem Cheikh Moussa Alaaji Fall Mbacké yaay moom nga sa bay baay moom Alaaji Fall Mbacké yaay moom nga sa bay baay moom Alaaji Fall Mbacké yaay moom nga sa bay baay.
Ñëpp neewoon na ni mami du ñëw, waaye nee na daf koo sagal si barki Sëñ Fall.
Xam naa ne dina ñëw ndax cofeel gi mu am.
Maam nee na xamoon na ni mami dina ñëw ndax cofeel gi dox seen diggante. Waaye xanaa neexati na. Mamy Cobra nee na ko boo woote woon àllaaxira sax ma fekk si la.
Sëñ Fallou am na ko, mën na ko te def ko, waaye yaay jàmbaar.
Nee na ko nag.
Gisuma sëñ Fallou waaye xolam sedd na ci yow.
Nee na gisul sëñ Fall waaye xolam sedd na ci Mame Ndiaye Savon.
Di sëñ Fall, di taalibe sëriñ Fallou akkan.
Eh waay.
Bëgg sëriñ Fallou, sëñ Fallou rek a ma ñor. Waaye maam li nga def ci bis bi, cuuni mënu ko, como mënu ko, te bu ko nit mënee du ko defee nii nga ko defee. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yaay jàmbaar, yaay gor, yaay faris. Te barke Cheikh Ahmadou Bamba, sëriñ Fallou dina la fay ci digg pénc comme ni nga ko teralee ci digg pénc.
Waaye Mame Ndiaye.
Fa tubaarikàlla macha Allah, am na solo. Bisu waxante lu baax la. Wuy lii seede sa.
Ku dul sëriñ Fallou, Fallou bu sa jax réew mi càmmiñu mari ma ko. Góor gi fi jëlee raam ak raf la ñu ni ko lu leen ni mu ni kol daal di jiba mu dara di leen. Ngeen bokk li ngeen bëgg. Waaye mami xam nga lu mu xool ak ajaratu Asu Jóob suñu yaay ju baax bis ba ñuy safar weeru màggal gi xat, maam nga bàyyi sa liggéey ànd ak ñi nga war a àndal dikk def délégation. Barke Serigne Touba Mbacke looloo ñu yëkkati ak fi nga teg Mamy Cobra ak ni nga mel ak moom, nga bëgg ko te séntu woo ci dara. Yaay Serigne Fall, yow xamoon nga ni à tout moment dinañ la àgg.
À tout moment.
Fallo bu so nga doyloo balay sa rek Serigne Mbacke maara maam asawaal mi ci naawel soxna bu solo yaayam tudd, waaye xaadim borom jumaa ji la bàyyam tudd, borom tukki bu sori bi ci sëriñ bi baawaan Serigne Fall mi nga xamante ni Serigne Touba bàyyi moo ni ko boo juddoo woon feneen fudul sama giir, man Serigne man Bamba ma fekk la fa liggéeyal la. Alaaji Fallu nga doyloo nag bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbacke mutu fa isa ngoone ak sayer isa ngoone gayel maama ma di ko jox sëñ Fallu ju tisbaar ba ca géej ak yoor yoor yi ndax tibi si wiir wiir tund jeewal doju saamoori xaadim jaar na fa jàll jën walewu beneen sëriñ bu fa jaaroon ku dul sëriñu Maam Ndiaye ak Mamy Cobra dootala ñibbi.
Dootala ñibbi.
Damay ñëw nag Maam Ndiaye.
Nee na day ñëw nag Maam Ndiaye.
Xam nga lu tax sama waaj keroog ba ñu làngee Fatou May Lébu Ndooy, keroog ba ñu làngee Thiès ba mu dikkee Maam Ndiaye jàkkaarloog ñun di ñu ko baatare fu sa junni yendu soxla la yëgul asgoor nga sa yaay nga nuru da ngay baax. Barke Serigne Fallou Mbacké doo ñu gën a baax. Nga bëgg Mamy Cobra mu sincère ci yow. Maam Ndiaye ku la lebal ker nga fay ko juddi guddi jant du am naaj du am. Damaa ñëw nag waaw 20,000 jëlal.
20
Na musóor gi wadd Ahmed Seck jox ko.
Maa koy nangu.
Zal kay nangu ko.
20,000.
20,000 ci Cobra sama rakk ji nga xamante ni ajaratu Astou Diop la yaayam tudd. Sama rakk ji nga xam ni toogoo naan su ma doon góor boo doon góor doo faj gàcce. Ndax ñaari loxoy takk tubéy waaye mooy takk sër. Nga nangoo liggéey bari jom am personnalité ci digg réew mi nga nekk. Dama ni yal na Yàlla dolli jàmmam 200.
50 000.
50,000.
Eh, 300 000.
60,000.
350 000.
80,000.
400 000.
400 000.
Mami Diallo, sa rakk ji nee na nga jënd ci ndox mu sedd.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Ndox mu sedd kese.
Ah.
La la ci jëndloo ak boisson. Ndax yow, macha Allah, law la cat fatti la li la war ci sa bis bi def ko.
Dëgg la de.
Bis bi mënu la.
Déedéet.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man Njaay.
Ah.
Li ñu lay wax waruñu lu la neex. Mami Cobra, sama rakk ji, fa mu toog di maquillage lañ ma sama waa ji tëgg na bis bi la mu ko bëggee woon. Sëñ Fallou dugal ci loxoom. Yow ci kaw ci kanam doo tànn, kenn du la yëg. Waaye Diallo Jéeri, sama rakk ji, nii rek nga mën a mel. Boo ni melul benn tàkk ci sa kaw. Sëriñ Fallou nga doy loo asu joobay sa yaay. Nga njëkk a judd, njëkk a baax, néewoo kenn bonal. Doonoo taaw bu ñuy wecceeku néew néew bay laaj doole. Yow doxal sa dox ba kenn laal. Sëriñ Fallou la def nii nga mel, moo ko def Maam Ndiaye. Moo tax ànd bi day neex, kenn mënu ci dara. Nañu leen def nag leen Yàlla def ngeen noppal leen. Buñ leen ko deful di ngeen leen jaaxal, ndax Sëriñ Fallou leen boole. Wax amul ba tàkkul yàggul la noonu ya bëggoon du leen dal.
Lu saabu mën ta fóot sax përngël mënu ci dara. Danoo bokk Alaaji Fàllu te deret ji benn la. Xam nga bu nu bokkee Alaaji Fàllu, deret bi day daal di doon benn. Keroog bi maam xuusee tubarkàlla fekk ci sama xaalis bi nga xam ne Mami Diop, Mami Diallo, Diallo jiri borom maam yi limaay tubaarikàlla, mën naa ne nga bari jom lool nag tubarkàlla, nga fay bor lool nag sama waaj tubaarikàlla. Bu la neexoon nag empêchement yi bari na ci réew mi, bu la neexoon doo wuy sax rakk ji, waaye nga wuy si ko ba mu mar ba mu bari jom. Waaye nag ku la lebal kër guddi nga koy fay. Diallo jiri borom maam yi limaan, nga ànd ak sa giwél, ànd ak sa délégation tubaarkàlla. Ajot maam Ndiaye joxoon la 200 000, nga daal di ko ñëw jox 400 000, mën naa ne ak toog ci wetam ba bés bi jeex. Sëñ Fallou leen boole te lu saabu mën def fóot përngël mënu ci dara. Waaye laa jël ajot maam Ndiaye savon nii nga xam ne miis dong ko jur ba say baayam, mbokkum yaay Kumba Ja, mbokkum yaay Sadeex, mbokkum yaay Faaxawaa, tubaarkàlla koor ama kut. Nee naa la yaay Sëriñ Fallu tubaarkàlla mooy yaay Faatu, mooy yaay Abi bu ndaw. Nee naa la tubaarkàlla muñ dëgg la, ñàkk muñu dëgg la fi bare.
Ku dem ba fa moom kon ki mooy saaxibul
Kenn du ni loo fi def.
Dëgg la, damaa ñëw sama kër.
Waaw.
Moom raw nañu fi yaram ci wàllu gone.
Tey du ma laaj sa diggante ak maam, mais damay wax ci tolluwaay bés bi muy seen diggante ak sëñ Fallou.
Dañoo kontaan rek ndax amuñu ku dul sëñ Fallou.
Sëriñ Fallu maamam sëriif
Nekk ay xale, sëñ Fallou wommat nag, wommat ñu, teral ñu, dooleel ñu,
sërifun.
Gëmuñu ku dul Sëriñ Fallou, barke Cheikh.
Bun sërifun.
Macha Allah.
Ñu gis ni événement yi bu amee defoon nga ko Thiès.
Sërifun tuuma jublu
Que ni nekkul seen xaalis dañu dox seen bànneexu bakkan, mais à chaque fois yéen a ngi fàttaliku que ni ñun fii lañ bokk.
Sëriñ Fallu Mbàkke doxati saatir. Du tas yaakaar.
Defoon nga ko Thiès, maam ñëw tey maam defaat ko Dakar.
Du Faatu.
Ba ko maam defee Dakar, loolu tax man ma tënk sama bos ñëw wuy si ko, ndax maam dafa nekk ku gore, ku baax.
Sëriñ Fallu Mbàkke maamam sërif la.
Ñëw dooleel ma yendu ma.
Sërifun bun sërifun sërifun
Man damay tënk lépp ànd ak samay
du xotti saatir, du tas yaakaar.
Lan ngay wax soppe
Du daw ko kay laa.
Soppe di leen sant rek ak di leen baalu àq, ndax dañoo doy waar.
ku may nga Seex Fallu Mbàkke xaliila.
Ñu ngi def naka su dul noonu, di leen baalu àq rek ak di leen sant, di leen sant si ñoom ay ñaan.
Timis jot na di.